Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi am mbégte di ñëwaat ak yéen tey jii ci TGP. TGP tey nag suñu sujet mooy Haj Abdoul Aziz Sy radiallahu taala anhu. Xam ngeen génn na àdduna bu yàggul, Sénégal gépp jooy nañu ko, Sénégal gépp ñaanal nañu ko. Tey jii nag dañu am invité boo xam ne bi ñoom ñëpp, yéen ñëpp xam ngeen ko, muy Serigne Mokhtar Kébé. Serigne Mokhtar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Mokhtar nag moom doom la ci góor gi, sët la ci góor gi. Li ëpp solo loolu yëpp mooy ko jege woon góor gi la ba Sénégal gi yëpp xam nañu ko. Moo tax tey jii ñu invité ko tey ci TGP ndax waxtaan ak moom daal ci góor gi, ni mu meloon, ni mu doon dundee ak ay jikkoom yu bari yoo xam ne dañ ci war a roy ñun ñi le. Sëñ Mokhtar, li gën a yéem sénégalais yi mooy góor gi ni mu génn àdduna, maanaam daal génn àdduna, wax wax ji mu wax, bind bind yi mu bind, loolu lu kéemaan la wax dëgg Yàlla.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Babacar, ñu ngi lay nuyu. Fa tabarakallahu, xew-xew la boo xam ne yëngal na àdduna bépp, ndax Sëriñ Abdou cofeelam ci xolu jaam Yàlla yi moo rëy, ndax loolu lekk ko may du dara lu dul jël gi mu jox yi boppam jox ko Yàlla ci anam bu mu mën a doon ba Yàlla faye ko loolu. Ndax Yàlla nee na sama jaam du dañ di nekk ci li ma bëgg, di bàyyi lépp loo xam ne bi dama ko tere ba ma sopp ko man boroomam. Su ma ko soppee nag duma ci yem, damay woo waa asamaan, damay yebal benn ndaw, benn malaaka ne ko wool waa asamaan ne leen jaam diw sopp naa ko, na ngeen ko sopp. Woo waa suuf ne leen sama jaam diw sopp naa ko, na ngeen ko sopp. Ba ci jën yi ci biir géej gi sax dañuy am ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla pour sopp jaam boobu. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz kenn werantewul ne cër boobu la ko Yàlla defal. Moo tax ba fa tabarakallahu ñëpp sopp ko. Dem gim dem itam moo tax mu jeexital ci xol yépp. Génn gi mu génn àdduna nag, fa tabarakallahu ñun ñi nga xam ne bi ñoo ko dund ak moom, gis nañ ci ay kéemtaan yu bare bari. Ndax man daanaa xëy sax mu dema yónni, Maxtaar demal nga defal ma nangam, demal nga defal ma nangam. Waaye li ma seetlu moo di ne 2 semaine yi jiitu mu génn àdduna nangootuma yónni fenn, nangootul tàqali ko ak man. Jamono bu nekk dégg nga mi ngi may woo, indil ma téere sàngam, jàngal ma téere sàngam, bindal ma xasida sàngam. Seetlu naa ne 2 semaine yoo xam ne génn néeg bi mu nekk dem ci suuf sax dana ma xaw a jafe. Waaw, yenn saa yi mu ne ma indil ma Jawahirul Maani bu Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu nga jàngal ma. Wala boog mu ne ma indil ma Fakihatu Tullaab bu maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu nga jàngal ma ci. Wala boog mu ne ma mbooleem li ma taalif, xasaayid yi, diiwaan yi, recueil yi mu am, na nga ko indi nga jàngal ma xasida par xasida.
Est-ce que.
Te nag dafa ma daan jox ndigal ne ma xasida boo ci jàng bu ko jàngaat. Waaw, mu mel ne mbooleem lu mu taalif jàngal naa ko ko ci diiru 2 semaine yooyu lu jiitu muy wuyu ji boroomam.
Est-ce que sëñ Matar, xam nga maa ngi dégg ci Tivaouane ak ci télévision yëpp ngay wax loolu mu wax, wax ju rafet jooju mu wax ci sëñ Mansour Sy. Xanaa bi nga koy bind day yow am nga njàqare?
Bi ma koy bind ca dëgg-dëgg jaaxal na ma. Ndax itam jaaxal na ma. Waaye nag ñemewuma ko laaj. Itam ñemewuma dawal sama xel ci ne safaan dana am. Bi maanaa dana fi jóge wuy ji boroomam ci boobu anam bu gaawee noonu. Waaye ci dëgg-dëgg jaaxaloon na ma.
Waaye mu ngi wax ci biir na jox na xilaafa gi moom sëñ Mansour.
Waaw.
Waaye sa xel dama ci dara yow?
Sama xel mi ngi doon def nii.
Def nii daal.
Waaye nag fu ma toll, comme que koo xam ne kii mooy sa yaakaar, di sa lépp. Ci dëgg-dëgg dee jombul kenn. Waaye nag xalaatoon naa ne rek ak lu mu wax wax lii itam dana fi toogaat ba ca kanam.
Joxe xilaafa gi daal, xëy na toog fi nga doon seet xalaat yow.
Li ma doon xalaat ne ci mbaaxam mën na ko jébbal Sëriñ Mansour.
Waaw.
Fa tabarakallahu ba noppi nag gunge ko ba ca kanam mu door a dem.
Waaw. Est-ce que waaw.
Loolu maa ngi ko doon xalaat, sama xel daal di def nii.
Waaw, est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que moom bi mu la bindaloo kayit googu nga bind ko, daf la soññ pour nga ñëw liir ko.
Waaw, ndax ci dëgg-dëgg rek xabaar bu doy waar la daal, xabaar bu doy waar la. Waaw, xasida bi dama gis mu sonn ci loolu, jox ko itte boo xam ne bii ca dëgg-dëgg neewu ma daawu ko jox benn xasida, waaye jox na ko itte bu rëy. Ndax jamono bu nekk mi ngi naan ma bindal. Alxames ci suba bi ma xëyee suba teel, ñu julli ba noppi, wasifa ba noppi, ma jox ko loxo, mu ne ma ana xasida bi? Ma ne ko xasida bi mi ngi nii pap. Mu ne ma ndax bind nga ko? Ma ne ko jotagu ma ko bind. Moom soññ ma ne ma nanga ko bind ci nu mu gën a gaawe. Ma jóg dugg ci néeg bi, jël kayit, ñëw bind ko, def ko tabyid, mettre ko au propre ba lépp àgg. Mu ne ma jàngal. Ma jàng, mu ne ma jàngaatal. Ma jàng, mu ne ma jàngaatal, ba muy ñett yoon. Mu ne ma xasida bi dara rafet na fa tabarakallah. Ma ne ko rafet da, yaakaar naa ne bayt bu ci nekk, vers bu ci nekk mun na taxaw taxawaayu xasida. Waaw, noonu laa ko bind ba àggal, teg def ko ci biir kaye bi. Ni ma toogee tuuti rek ci la téléphone bi sonné, mu mel ne dañ ne ma wuyul. Ma laajte ko may woo, ñu ne ma Ndiasse Guèye. Bi ma wuyoo Ndiasse, ma ne ko naka la Serigne Mansour def, moom mooy secrétaire am. Mu ne ma moo la soxla woon. Ma wax ak moom, mu ne ma neel sam papa lam ma santoon ci Tiwaawan def naa ko ba noppi, maa ngi am yéene ñëw Dakar léegi, su ma ñëwee rendre ko compte, te moo di ziyaaral ko moom Cheikh El Hadj Malick, ziyaaral ko Serigne Babacar Sy ak kilifa ya fa nekk. Maa ngi ñëw rendre ko compte, su ma ñëwee itam danaa ko seetaale ci yaram wi. Noonu ma dikk wax ko góor gi, mu ne ma kon fa tabarakallahu Yàlla na ko Yàlla indi ci jàmm. Bi ñu toogee ba wàllu 5 heures ba julli ba noppi, ci la Serigne Mansour agsi. Bi mu agsee ma ne ko papa, Serigne Mansour moo lay nuyu. Mu ne ma bismillah na ñëw. Ne ma ana xasida ba? Ma ne ko mi ngi nii. Mu ne ma wool ñi sëriñ bi àndal ñëpp ak xale yi yëpp ñu bokk toog déglu.
Est-ce que mu woo ñu woon ci kër gi yëpp
Waaw, maanaam ñi nekkoon ci biir néeg ba ak ñi ànd ak Serigne Mansour, ñoom ñëpp ñu bokk toog déglu xasida bi.
ci ne ci néeg ba, waaw, déglu. Waaw, ñu ne ko yow sëñ Mansour léegi yaa yore xilaafa gi.
Waaw, bi ma ko jàngalee ba àggal, ah comme que ci arab la ko bind, man sax defuñu benn commentaire, dama ko jàngal ni mu ko bindee ci arab rek, mu dégg ak mboolem ñi mu àndal ñëpp ñu bokk toog déglu.
Est-ce que waaw, waaw, ci arab rek.
Bi mu paree mu waxtaan ak Serigne Mansour ci dara loo mi ngi tëdd.
Est-ce que booba feebarul?
Tabaarakallah ànd déedéet, dara jotu ko, mi ngi tëdd, mi ngi tëdd, mi ngi tëdd.
Est-ce que waaw, xanaa sëñ Mansour day moom bu toogee yëg papaam toog nekk xalif général, mu yëg ne moom moo yore léegi xilaafa gi, dana war a nekk njàqare xanaa ci moom.
Tabaarakallah. Waaw, ca dëgg-dëgg bi ñu jàngee xasida ba noppi, maam Ousmane Sy di doom ci góor gi di caatam, moo ma dey na ma Serigne Mansour de waroon na daanu xaal, ndax xasida bi. Ma ne ko xasida bi nag Ousmane du xasida bu ñuy daanoo xaal, xasida bi dafa am leneen lu mu làmboo ci biir.
Est-ce que est-ce que
Man boobu loolu la ma sama analyse jox. Ci la sëriñ bi jógee. Xam naa sëriñ bi bi mu jógee nag, ku ko seetlu ak ni mu meloon bu njëkk, ci su masaana ñëw, dégg nga, tàpp kii, xëcc kii, bu daan dem, dégg nga, ku ci nekk mu xëcc la, am lu mu la jox, dégg nga, ba àgg ci otoom. Defe naa ne bii yoon ni mu génne mel na ne moo gën a sedd yoon yi nga xam ne bii moo daan jiitu bu fi daan ñëw.
ah, am na lu mu yëg ci yaramam daal.
Kon may xam ne rek sëriñ bi am na lu mu yëg ci yaramam.
Ndax sëriñ bi mas na abordé ak yow wala mu abordé ko nga fekke ko, maanaam daal génn ak àdduna moom?
Xam naa ne ci dëgg-dëgg feeñ na ci ay waxam, ndax moom feeñ na ci ay wayam, ndax maa ngi fi yore ay abiyat, ay way yoo xam ne bii bàyyi woon na ci xel ne bés bu mel nii dana ñëw. Waaw, muy ay way yoo xamante ne bii danaa la ci jàngal tuuti nga dégg. Ma ngi cay wax ne fidaaiya yowma alhawli xubbu Muhammadin fa fi xubbihi nanju min alxawfi wa dhuuri. La nga xam ne bii ëllëg moo may jot ci bisu njàqare ba nga xam ne bii ñëppay tiit, la ma fay sauvé man Abdul Aziz mooy sopp gi ma sopp yonent Yàlla Muhammad ci sama xol.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa fi xubbihi, ci sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nan ju la ñuy mucce ñun jaam ñi minal xawfi, ci lépp lu ñu ragal, wa dhuuri, ak lépp luy waral tiit yowmal qiyaama. Ida jaa azrailu lirruuxi qaabidan fa kun bi latifan ya ilahi wa bashiri. Bis bu Azrail ñëwee, mooy malaaka mi nga xam ne moom la Yàlla féetale muy jël ruuxu jaam ñi, bis bu ñëwee di jël si sama ruux, yow sama boroom Yàlla nag ma ñeewante, te itam Yàlla nag ma wan lu may bégal ci ne boo lëgee du ma jaaxle.
Est-ce que
Yemul foofu, mu ne yow Yàlla tawalla ilaahi nazaa ruuxi wa xafifan lana sakaraatil mawti rabbi wa yassiri. Malaaka moomu ngay yebal sax bu ñëwee ba war a jël, yow Yàlla maa ngi ñaan sama ruux bu ma booleeg malaaka, yow Yàlla Yàlla na nga méngoo jël sama ruux te bu ma booleeg kenn. Wa xafifan lana sakaraatil mawti, Sukuraat metti na lool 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 lool, waaye yow Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla na nga ko woyofal ba nga xam ne duma ci yëg dara.
Est-ce que
Am naa yaakaar ne nag ñun ñi bokkoon ak moom benn néeg ba mu génn àdduna te yëguñu ko, yaakaar naa ne Yàlla nangul na ko ñaan googu.
Nangu na. Est-ce que
Waaw, ndax ki nga nekkal moom ci benn néeg mu génn àdduna, yow mi nekk moom te yëguloo ko, kon defe naa ne boobu génn àdduna woyof na, sedd na.
sedd na, sedd na, alhamdulillah,
Wa thabbit ilahi, wa thabbit ilahi mantiqi yawma yusalu, yawma usalu bi jaahi nabiyin xubbuhu a'zamu duxri. Maa ngi lay ñaan yow sama boroom, bis booy yebal sa ndaw yi malaaka yi ñu may fekk ci biir bàmmeel di ma laaj kan mooy sa boroom, kan mooy sa yonent, lan mooy sa diine, lan mooy sa téere, Yàlla boo ma bàyyi sama bopp may tontu, waaye yow Yàlla, Yàlla na nga méngoo sama tontu, Yàlla na nga saxal sama làmmiñ ba ma mën a tontu tontu bu jub ci barkeb yonent bi nga xam ne ku ko sopp am nga bénéfice bu rëy. Wa annis ilahi baada dafni wexshati. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, ginnaaw buñ ma dugalee ci biir bàmmeel ba yoor ma ba suul ba dem, bàmmeel wéet na lool, waaye yow Yàlla, Yàlla nag ma wéttali.
alhamdulillah.
Wa qabriya wa sia yaa waliyi wa nawwiri. Bàmmeel itam xat na lool, waaye yow Yàlla, Yàlla nag ma yaatalal sama bàmmeel. Bàmmeel lëndëm na lool, waaye yow Yàlla ci sa mbaax Yàlla nag ma leeralal sama bàmmeel. Wa asbil sha'abiba rida mutafaddilan alayya ida ma mittu yawman wa kathiri. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, bis bi ma yooree ci biir bàmmeel ba dugal ma ci biir, mbooleem luy yërmande, luy ngërëm, yow Yàlla, Yàlla na nga ko sotti ci sama biir bàmmeel ba mu nekk yiwu mat sëkk ba làmb ña ci barsax. Wa min daxtatin yaa rabbi fil qabri najjina wa min akli diidaanin wa dambi yakfiri. Bàmmeel am na ñu muy naj, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nag ñu ci boole musal. Am na ñoo xam ne buñ duggee ci bàmmeel seen yaram sax dana ko lekk, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nag ñu musal ba sunu yaram sax du ko lekk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi lay ñaan itam lépp luñ fi mas a def ci njuumte ci àdduna, Yàlla nag ñu ko jéggal yow Yàlla.
Est-ce que waaw
Bayit yii daal góor gi moo ko def, kon wane na ne kii moom bàyyi woon na rek ne bis dana ñëw ci gën àdduna.
waaw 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 def ci gën àdduna.
Waaw waaw
Maa ngi dégg sëñ Maxtaar benn gént bu suñu xarit Abdoul Aziz Sy Junior doon nettali. Mu ne génn góor borom daara daf ko woo di ko wax ne sëriñ bi maanaam feeñ na ko ci gént, di ko wax naan daal wax na ko yu bari sax, waaye wax ko ci ne yow sëñ Maxtaar am na ay ñaan yoo ko doon jàngal par suba bu nekk wala yooyu daal. Loolu nu mu demee?
waaw, moom ñaan la goo xam ne gii góor gi moom santoon makk ko ci wuutu di ko ko defal, ndax ñaan la bu mu daan defal boppam. Bi mu demee ba jëm ci mag la ma waxoon ne naa koy wuutu di ko ko defal. Tax
Ndax loolu lu siwoon la ne am na?
déedéet, siwul woon sama diggante, kenn xamu ko woon, xanaa maag moom ak Yàlla.
Aha, ko xamoon? Est-ce que est-ce que est-ce que
Waaw, daana ma woo itam laaj ma ne ma ndax def nga ko, ma ne ko def naa ko.
est-ce que ku ne xanaa gént gi xanaa kon jaaxal na la kon ne.
Mu laajaat, jaaxal na ma, jaaxal na ma.
Est-ce que waaw.
Te itam li ma ci gën a jaaxal moo di ne li ma gën a confier, li ma gën a confirmer loolu moo di ne ba ma ko góor gi sant kenn fekkewu ko, maag moom la woon, man tam ma saxoo ko def ko comme farata. Ni ma jàppee ne julli farata noonu la war a ci man, noonu laa jàppe woon mbir moomu di ko ko defal. Et bi mu génnee àdduna muy dimanche, ca dëgg-dëgg defuma ko, ndax booba dëj bi xat na, man grippé naa, te itam yëg naa coono ci sama yaram, ndax dafa laaj temps tuuti. Altine itam defuma ko, talaata itam defuma ko, àllarba defuma ko, muy ñeenti fan. Bi ma xëyee dimanche ci suba, bi ma xëyee alxames ci suba, ma yeewu tiit, ma ne man daal lii ma góor gi santoon ñeenti fan a ngi ni yoo xam ne defuma ko, kon jaaduwul, warul génn àdduna rek tax ma war ko yemale foofu.
Te yow doog yaa xamoon loolu ak moom.
Man rek maa ko ak moom.
Est-ce que
Bi ma xëyee itam yaram wi xaw ma jàpp, waaye bi ma toogee tuuti ba mu xaw a naaj ci biir jàkka ji, ma abbu kurus ne daal dog bi ma góor gi joxoon naa ko fas yéene reprendre tey, te ñeenti fan yi ma ci am su ma jógee jéem ko fay.
est-ce que
Bi ma jëlee kurus gi di ko def di ko def bay pare, ci laay dégg ci la sëriñ Mansour di agsi ci tànt bi, ne ma kat sëriñ Abdou am na lu ma wax léegi ne am na yóbbante bu sam papa yóbbante ci yow.
est-ce que muy loolu.
Waaw, muy loolu. Ne ma daal dog bi nga xam ne nee na daa nga ko ko defal, nee na nga continuer ko nga sax ci.
Est-ce que est-ce que est-ce que am na it dog bu ñu waxoon ne wala ba na xasida la bu bindoon moom ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Abdou Aziz Mbaye moo ko doon jàng.
Waaw waaw. Am na xasida boo xam ne moo ko def ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abdou Mbaye daan na ko ko jàngal.
E man xasida boobu bokk na ci xasida yi ma gën a neex, yi gën a da yi daan gën a daw sama yaram.
Yow mii de?
Man mi waaw.
Alhamdulilah.
Ca dëgg-dëgg fekk naa ba tey fu ko Abdou Mbaye jàngale.
Jàngale.
Sama rongoñ daanu ci sama kaw dënn te duma ko tey.
Boobu la wax ne nañ ko jàngal ci xabru ba.
Moom la joxe ndigal.
Guddi àjjuma gu nekk.
Waaw, na Abdou Mbaye ñëw jàngal ko neneen dana ko dégg incha allah.
Alhamdulilah. Ndax ñoo mën nañ ci dégg ay quelques phrases?
Am na tuuti rek ay bayt yoo xam ne mënees na ko cee jàng.
Waaw.
Donte lépp nekku fi itam.
Waaw.
Waaye mënees na cee jàng tuuti pour bëgg la ko mbokk yi.
Waaw waaw.
Mi ngi wax rek naan: yaa azuli fasrif inaanaka anni watlubil gayra innani fi fanaa'i. Yow mi nga xam ne da nga ñëw di ma yedd, maa ngi lay ñaan nga bàyyi ba man Abdul Aziz. Boo dee yedd na nga yedd keneen, xamal ne man li ma nekk passé ci sama dund yépp dama cee jeex tàkk ba dootuma ci génn. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne xamru shawqin man daaqahu laa yubaali man ata laa iman bi dun imtiraa'i. Mu ne sàngaray cofeel koo xam ne kii mos nga ko dootoo faale mukk ku ñëw di la yedd. Ñu ne ko waaw, sàngaray cofeel googu mooy lan? Mu ne sama cofeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xóot na xóot goo xam ne gii kenn mënu koo natt. Xubbu Taaha lil mudnibina najaatun wa amaanun min hawli yawmi liqaa'i. Sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñeel képp koo xam ne kii da nga ragal wala nga def lu dul noonu bu ëllëgee mooy bato bi nga xam ne ci ngay jaar ba sauvé bu yowmal qiyaama. Mu ne nag inna xubba nabii, sopp gi ma sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sopp yonent bi xaalata laxmi, dafa dema dem ba jaxasoog sama yàpp.
Est-ce que
Wa idaami, dafa dema dem ba jaxasoog samay yax man Abdul Aziz. Waddama, dafa dema dem ba jaxasoog sama deret.
Est-ce que
Duuna riyaay, te lii may wax nag ngistal taxul ma wax ko.
Est-ce que est-ce que
Waaye man lu ma yëg la ne àgg naa ci sopp yonent bi foo xam ne amul benn cër bu ma bàyyi ci sama yaram.
Est-ce que
Xubbu Taaha nabii fardi wa nafli, sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dem na ba nga xam ne mooy sama farata man. Ni julli nekkee ci man farata nga xam ne dama ko war a def, sopp yonent bi wàccuwaay boobu la am ci man.
Est-ce que
Ni nga xamante ni bii nit ki noonu lay defee naafila itam, ndax su farataam baaxul naafila mën ko remplacer, sopp yonent bi boobu cër la am ci man.
Est-ce que
Wa sharabi, dem na ba nga xam ne su ma maree sopp yonent bi ni ma waroon a jëlee ndox di ko naan mu faj sama mar, sopp yonent bi mooy remplacer ndox moomu.
Alhamdulillah.
Wa muniyati mooy sama mébét ci àdduna, wa ghidaa'i mooy sama dund, mooy sama repas bi nga xam ne dëgg-dëgg doy na ma sëkk wali seen doomu aadamay lekk. Huwa bayti, tax sopp yonent bi dem na ba taxawaayu kaaba ga ci man. Wa zamzami, dem na ba taxaw taxawaayu zamzam ci man. Wa xatimi, dem na ba taxaw taxawaayu xatim ci man. Wa maqaami maqaamu Ibrahim, wa marwati ak wa safaa'i. Dem naa dema dem ba nga xam ne mboolem sha'airul xajj bu ci nekk sopp yonent bi taxaw na sa taxawaay ci sama yaram man Abdul Aziz.
Jërëjëf waay, jërëjëf. Gis nga sax ñun benn bés ñu ngi envoyé benn équipe télévision, yàgg na, ëpp na 10 at ci moom. Boobu nag dañu def émission bi ci Seydi Hadji Malick, mu ñuy wax fa mu jóge ca Bundu, jaar Gaaya ba ñëw Ndar, ba ñëw sax Tiwaawan. Loolu moom loolu moo ko indi Tiwaawan. Ñu déglu Sëñ Abdou Aziz Sy ci
Sababu dikk fii tey ba ñu juddoo fi ñun itam tey, Yàlla nga ko jaarale ci Mame Madior, ndax daf fi amoon ñaari xaritam yuy def commerce, góor gi Jibril Guèye mi jur Yaasin Guèye Soxna Sarr, ak góor gu ñuy wax Jibril Toob, moo juróon Maniiru Toob. Baay dafa daan ñëw ci ñoom, ñu di ko jox marchandise muy wër ci réew mi di ko jaay. Ba mu fi jaaree nag, ñu ne ko ñun daal dañu bëggoon ku ñu firil alquran. Mu ne leen am na sama benn mbokk bu ñuy wax Haj Malick Fawad, déglu na firim alquran, firim doy na ma. Ñu ne ko nag na nga fexe ba Yàlla te ñu gis ko, ndax mu dimbale ñu, ndax soxla nañ ko lool. Loolu mooy sababu dikkuk Seydi El Hadj Malick fii. Bi Yàlla te mu ñëw, mu dal ci kër góor gi Jibril Gueye. Booba sëngala fa nekk, ca la dal, fii la tàmbali wasifa. Ñu toppatool ko kër gële fi Sidi Ahmed nekkoon, sama papa Sidi Ahmed, kër gu mag gi ñoom Zeynab Wele nekk, foofu la Seydi El Hadj Malick jëkk a dëkk. Foofu la jóge nag ñëw fii. Bi mu dëkkee fii nag, mu fab kër ga jox ko taawam mu di Sidi Ahmed bi nga xam ne moom Seydi Aboubacar ñoo bokk ndey ak bàyyi, te mu des ca Salonique. Ah, nekk fii nag di jàngale. Mu ne nag mënul toog te liggéeyul itam, ñu di ko toppatool suuf.
Waaye Aman Njaay Jonwaar booba moo fi nekk. Mu ne ko na nga bàyyi ma wax nguur gi ñu toppatoo la ko de. Mu ne ko déedéet, kon dañuy wax ne dama wéeru ci doole buur nangu yëfi jàmbur. Na ngeen ma bàyyi ak samay bokk, suñ ma joxee loo xam ne lii mën naa ca jàpp ma liggéey ci moo ma gënal ngeen di ma jox suuf. Loolu moo jur Jaksaaw 1904. Dafa Seydi El Hadj Malick man mooy sama lël 1904 la judd.
1904 1997, moom 1997 bi année bi donc nga xam ne ci la gën a àdduna, lan moo doon ay préoccupation am, lan la nga doon xalaat ne daal moom doon aajowoo, moom doon xalaat ak yooyu ci at mi?
Haj Babacar, góor gi ku yéeme la. Fa tabarakallahu, li muy mage mage yépp, li muy wéradi wéradi yépp, musul gàllankoor dara ci ay activité am. Waaw, au contraire dafa yokk. Ndax man li ma seetlu mooy ci fanam yu mujj dafa mel ne ci la gën a yokk sax ay taalifam. Waaw, daanaa seetlu toog mu ne ma Maxtaar bindal xasida sàngam. Xasaayid yépp mi ngi ci sama carnet. Boo tàmbalee benn balaa ngay yokk, balaa ngay pare mu tàmbali beneen. Mën naa tàmbale na juróomi xasida. Dégg nga, te bu ci nekk ak baxru boppam, bu ci nekk ak xaafiya boppam, bu ci nekk ak rimu boppam, te du ci jaxase benn.
Est-ce que
Bindal bi nga tàmbali mu ne bindal bi, te yépp dana ko àggale ba am salaatoom.
est-ce que
Fa tabarakallahu, téere yi itam jamono yu nekk mi ngi naan la indil. Alquran ji ñu ko daan jàngal dogul. Sëtam bu ñuy wax Xalifa Jóob moo ko daan jàngal suba gu nekk. Tawassulaatam bi ñu ko daan jàngal Xalifa daana ko jàng. Am na beneen sëtam bu ñuy wax Papa Jóob itam daana ko jàngal xisbu sayfi, mosul dog suba ak ngoon.
Mu dafa amoon ay saar yu mu soppan ci Alxuraan di ko jàng wala?
Dañ ko daan jàngal Alxuraan lépp. Dafa am bis bu nekk daal am na fu ñu ko war a tàmbalee ak fu ñu ko war a yemal.
Lépp rek lépp.
Bis bu nekk Xalifa dana ko jàng, wala boog Habib Sy doomam, wala boog Serigne Babacar Abdoul Aziz, wala maam Alpha, wala kenn ci xale yi.
Wala am na saar boo ko yu mu soppoon di ko jullee?
Am na saar yum soppoon di ko jullee. E fa tabarakallahu, lu mel ne suuratu albaqara bokk na ci saar yim gënoon a sopp, daana ko jàng lu bare bari.
Baxara alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan
Waaw. E suuratul jumaa, suuratul munafiquun, suuratu amma yatasaaluun, suuratul naba, yooyu yëpp fa tabarakallahu fonkoon na ko lool, daana ko law anzalna itam fonkoon na ko lool, ayatul kursi yi fonkoon na ko lool.
juma naafiqa law anzalnaa
Waaw, yooyu yëpp daal ayat yu mu fonkoon la. Su ko defee activité mosul dog mukk. Ñun man téere yi ma daan jàng maa ngi koy jàng. Jawaahirul maani mosuñu ko bàyyi benn yoon. Waaw, ba ci fi ñu mujj a jàng mën naa la wax ne page tel la, nangam ak nangam la. Et lu mel ne itam fakihatu tullaab mosuñu ko bàyyi, dañ ko daan jàng. Ba ci téere yi gën a élémentaire, ba ci laxdar yu daf ma daan war na maxtaan na nga ko wut bis bu nekk ñu koy nafar.
Axdar yu est-ce que est-ce que waaw risaala ah est-ce que ndax jamono bi maanaam xew-xew jamono doon na ko préoccupé aussi.
Ashmawi yu muqaddima risala, fa tabarakallahu téere yëpp daf ko daan nafarlu. Waaw, bu baax a baax a baax. Ndax fa tabarakallahu ci jamono yooyu li ma seetlu balaa ma ciy agsi sax, ma continuer ci activité yu tuuti rek. Mi ngi sant Papa Diop di sëtam, ne ko na nga am loo bind ci wàllu taalu bi naka la war a nekkee ak sëriñam. Pape Diop bind ci. Mu woo doomam maam Alfa Si ne ko nang ma bindal ci lan mooy melow jullit dëgg dëgg dëgg, naka la war a melowoo, yan qualité la jullit war a am. Bi Alfay dem mu ne ma Maxtaar am na ci loo xam ne bindoon naa ko ci, war na tollu xëy na ci 9 at, na nga ko indi nga jox ko Alpha pour mu waxtaan ci. Dimanche Alpha waxtaan, Pape Diop waxtaan. Dimanche ba ca tegu melow jullit naka la war a mel.
Melaw jullit. Est-ce que
Waaw, dimanche ba ca tegu mu woolu Alaaji Rawaan Mbay, mu ñëw mu ne ko nag ma waxtaanal ci biographie maam Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu.
est-ce que
Dimanche ba mu waxtaanee ba ca topp ci la góor gi génn àdduna. Kon nga gis ne activité musul dog.
est-ce que ah oui ah oui.
Réew yi itam ak li xew ci àdduna bi musul dañ di ko xalaat. Ba ci biir Sénégal nit ñi di ñaan Yàlla, Yàlla baaxal nawet bi. Nawetu ren bi bokk na ci li ko gënoon a itteel.
Est-ce que nawet bi.
Nawet bi bu daan taw sax boo ko waxee ne ko taw na, da ngay gis ni xar kanam gi bellee ak ni mu kontaane ngir bëgg rek Yàlla jaar la ci dàq lépp luy bekkoor wala lépp luy xiif.
Alhamdulilah est-ce que
Problème bi nga xam ne bii moo ko mujj moom la mujjee ci àdduna, xam naa ne moom la yóbbaale. Moo tax ma yaakaar ne Yàlla dana ci def sutura, mooy problème mu Casamance.
Casamance.
Casamance alxames bi nga xamante ni bii ci la ko yaram bi jàpp ci ngoon, mooy bokk na ci lim mujj a taalif waa Casamance.
Casamance.
Ginnaaw bi Serigne Mansour amee xasidaam ba noppi, bi mu demee ci la ma woo, ma indi kayit mu tàmbali ci def ci xasida boo xam ne danaa ko jàng léegi. Ñaan ci tawassul ci sëtu yonent bi ya nga xam ne ñoo fa nekk, jottali ko ci seen barke ngir Yàlla def jàmm ci Casamance.
Kon ci Casamance la mujj bind.
Ci la mujj bind.
Est-ce que
Ci Casamance la mujj bind. Waaw, ginnaaw bu Serigne Mansour bi daal bu Casamance bi moo ci tegu.
ñu xam est-ce que la mujj bind.
Boo di timis yaram bi jàpp ko. Fa tabarakallahu ma jàng ci tuuti nga dégg.
Waaw, tuuti rek voilà.
Waaw, mi ngi wax ne wabil waliyil aarifil bangeeri yunusina dhil mansabil kabiri Ibni rasulil Mustafa al adnaani xalifati cheikh bila buhtaani wa bi banihi anjumi zalaami yanaabi al asraari wal ahkaami ka sayyidi al imaami wal bashiri wa yusufin dil mansabi al kabiri Muusa wa Tijjaanin kadaaka wa Ali kadaaka Makki Ali wa Uthmaana biduni ifki wadkur aba Bakrin wa Ibrahima maa xasanin mahfuud wa irfaan kéema alayhimu rida al aziz al baari maa kuwira leylu ala nahaari anzil ala kaasa maa taalufi bi jaahihim saxaaiba taatufi. Nee na yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci boroom xam-xam bu rëy boobu nga xam ne nitu Yàlla bu mag la, dëkk ca Bangeer, ñu koy wax Chérif Yunus, doon wëllëre maam Cheikh El Hadj Malick. Mësula gisee ak maam Cheikh El Hadj Malick, waaye doom bu mu am rek yebal na ko Tiwaawan pour mu jàng si ci maam Cheikh El Hadj Malick.
Est-ce que
Waaw, kooku nga xam ne ibn rasulil Mustafa al Adnaani sëtu yonent bi la. Maa ngi jotli ko ci barkeem ak cëram ci maamam ak doomam yu baax yi mu am, ku mel ne Chérif Bachir, ku mel ne Chérif Youssouf, ku mel ne Chérif Moussa, ku mel ne Chérif Cheikh Tidiane, ku mel ne Chérif Makki, ku mel ne Chérif Ali ak ku mel ne Chérif Ousmane, Chérif Aboubacar, Chérif Ibrahima, ñii ñëpp njabootam lañu. Maa ngi ñaan ci ñii ci seen barke, anzil, yal na nga wàccee yow Yàlla, bijaahihim ci seen daraja, saxaaiba taatufi, niiri ñeewant, maa taalufi, ànd ak dëppoo te bàyyi xeex bi, ala Casa ci Casamance.
est-ce que
Allif quluba ahliha, ña fa nekk tey dama dem ba féewoo am seen diggante, seen xol yow Yàlla yàlla na nga ko tàppe ba mu nekk benn. Wa sawwi sufufahum bi jaahidul uluwi, seen sàppe Yàlla na nga ko yemale bam na rogg, ñu xam ne ñoom ñépp ñoo bokk réew mi, waruñoo xëccoo ci dara. Ajjil igathata al ibadi rabbi fa innahum fi shiddatin wa karbi. Jaam ñi kat sonn nañu yow Yàlla, ndax xeex ba metti na, bakkan ya fay faatu bari na, la fay dem ci alal bari na, la fay yàqu ci suuf bari na. Kon yow Yàlla yàlla na nga gaawe ci xettali sa jaam ñi. Waaw, fa innahum fi shiddatin wa karbi, ñoom ñëpp ñu ngi ci tartar, ñu ngi ci njàqare, yow Yàlla yàlla na nga ko teggi. Waaw, e fa tabarakallahu, xasida bi gudd na.
Waaw, ah, neex na, alhamdulilah, yal na Yàlla nangu ñaan.
Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy mujj génn ci làmmiñam wu tedd wa ci lu mu taalif ci àdduna.
Kon daal mën nañu jàpp ne Sëriñ Abdou préoccupation bi mujj daal mooy Casamance.
Waaw, mooy Casamance, mooy Casamance.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw,
Sànq yaa ngi wax ba tudd Seydi Hadji Malick, dafa mag yëpp dañuy àndandoo ne moom daal ay jikkoom yëpp daanaka boo ko bu la réeree rek seet ko ci Seydi Hadji Malick.
waaw,
Moo tax ñu jël benn waxtaan bu El Hadj Ibrahima Sakho, Yàlla na ko Yàlla yokk leeram, defoon ci Seydi Hadji Malick.
amiin ya rabbi,
Ñu bëgg rappeler nit ñi lan moo doon jikko Seydi Hadji Malick, El Hadj Ibrahima Sakho.
Aka tabe woon Haj Malik, aka lewetoon, aka bari kersa, aka bari kóorëre, aka bari yërmande, aka rafet xol, aka mandu, aka mën a ndimbale, aka bëgg xeetu Mustapha yépp, aka bëgg mbindeefi rasul, mbindeefi Yàlla yépp, rawatina Rasulullah, aka laa biir Sidi Hadji Malick, aka bañ góor gu ruus Sidi Hadji Malick, aka fonkoon mbindeef bu Yàlla bind mu mu doon, aka fonkoon kilifaam, aka ormaloon njabootam, aka rusoon ay taalibeem, aka leen joxoon cër bu Yàlla nangu ko ko jox sa moroom, aka oyofoon, ko ragaloon daraja la. Musula bind li bindam di bari mukk ba yaajoo xam ne demee ju jëm ci boppam la mbaa taaju mu rafaa ngir ragal boromam. Ci woon ni Sidi Hadji Malick tey ku daloon taxawaay bi ci julli, ku saxoon rukkoo la, ku saxoon sujjóot la, ku jekkoon taxaw, ku jekkoon toogaayu taayaam la ngir ragal boromam. Sama papa Alaaji Limaan Sakho, Yàlla dolli yërmandeem, mas naa wax ne sa góor gi bu ba nga xam ne moo rafet mu dëju bay taaye, fab tànkam ndeyjoor bi féetale ko samp baaraamam yooyu di wiccax baaraam bi. Nee na ma nag da daan taay moom taay bu métti, parce que téere yi ñenn ñi dañ ne nii ngay def, ñenn ñi ne fa nga koy yëngal. Sama papa ne xaaj maa def ko daan yëngal yëngal boo am doole. Moo wax loolu. Ku jotoon ni cër la Mansour, ku rafetoon la. Alaaji Seex Njaay nee na balaa nga xam ne Seydi Hadji Malick rafet nga jox ko ndox muy jàpp bay foroote cëram yi, cëram yu gudd yooyu, ne da ngaa dégg ni ndox mi dafi fiic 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 di serete. Bu jógee ba teen tudde Yàlla, bu dee nawet ba mu sol karabat yi jëm jàkk ja, da ngay dégg karabat yi naan tap tap, mu ne rabbana ilayka tawakkalna wa alayka anabna wa ilayka masir, rabbana ilayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka masir.
Est-ce que El Hadj Ibrahima Sakho waay, yal na Yàlla yokk leeram. Ah kon nag sëñ Abdou Aziz daal moom dafa jëloon boppam rek jox boromam ni papa ji ni Seydi Hadji Malick.
Fa tabarakallahu, way juróom rek la roy ci jox Yàlla boppam. Et ndaxte nit ki ci li mu bind mën nga cee dellu pour xam mooy kan. Waaw, surtout nag koo xam ne kii li mu bind, lépp lu mu bind rek dëppoo na ak li mu doon dunde. Yii may bëgg a jàng nii danañ ci xamee ne góor gi ku mas a delloo Yàlla boppam la.
Moom Seydi
Moom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy. Fa tabarakallahu, bayit yi may bëgg a jàng, àllarba la ko def mu tolloog 10 fan.
Àllarba.
Àllarba la def mu tolloog 10 fan ci weeru septembre.
Te moom 14.
La 14 la gaañu.
Est-ce que.
Mi ngi waxanteeg boroomam ne ko: tawalla umuuri yaa ilahi wala takil ila ahadin amri fa anta qadiru. Tawalla, yal na nga méngoo, tawalla méngool, yaa ilahi yow sama boroom, umuur yi sama mbir yépp yow Yàlla, Yàlla na nga ko méngoo. Wala takil amri, sama mbir Yàlla boo ko wakiil, Yàlla boo ko wéer, ila ahadin jëm ci kenn ku dul yow. Fa anta yow Yàlla qadirun, yaay ki am kattan ci méngoo mbiru jaam. Fa ajjil sarian yaa ilahi igathati wa anta bi xaali yaa waliyu xabiru. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa mbaax, Yàlla na nga gaaw ci xett li ma, ndax yow yaay ki nga xam ne sama mbir dara ump la ci yow Yàlla, yaa ko méngoo te yaay ki ko xam. Ataytuka muttaran kaiban wa nadiman wa mustaghfiran bil afwi anta jadiru. Ataytuka, dikkal naa la man Abdul Aziz, muttaran di ko loru lool. Waaw, li ma jëf ci wàllu Yàlla man dara doyuma ci. Kaiban, dikkal naa la itam di ko jàq lool, di ko triste lool, ndax li ma def ci wàllu Yàlla itam dara nawuma ko ci. Wa nadiman, maa ngi ñëw itam nag di rëccu lépp loo xamante ni bi xëy na dox na sama diggante yow te demewul noonu. Mustaghfiran, maa ngi ñëw itam di sàkku njéggal, te anta yow Yàlla jadirun, aji yeyoo nga bil afwi ci njéggal. Ilahiya anni faafu maa kaana min zalal wa anta latifun bil ibaadi gafuru. Kon yow Yàlla, maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne man mas naa ko def man Abdul Aziz ci sama dundu gii, ci loo xam ne bii tarxiis la wala muy jàddu yoon, yow Yàlla, Yàlla nag ma ko jéggal, ndax anta yow latifun ku am ñeewante nga, te itam xafuurun jéggalaakoon nga bil ibaadi ci jaam ñi, soxoruloo mukk. Wusuuli ya yassir laa tuxayyib rajaana wa anta latifun gaafirun wa nasiru. Wusuuli, samak agsi ci yow Yàlla, yassir, Yàlla na nga ko jàppandal. Waaw, laa tuxayyib rajaana, yaakaar bi ma am ci yow Yàlla boo ko tas yow Yàlla.
Est-ce que
Wa anta latifun, yow Yàlla buur bu ñeewante nga, soxoruloo, gaafirun ku sàkku ci yow njéggal, ku sàkku ci yow jéggal daa ko jéggal, nasirun ku sàkku ci yow ndimbal daa ko dimbale. Wa salli salaatun wa taslimun ala shafii lwara wa alin wa sahbin ma tuyuru tatiru. Salaatu ak salaamu Yàlla bu mu dañ mukk di dotte ko ci ki nga xam ne kii moom mooy kii rammu jaam ñi ëllëg, ak njabootam ak ay àndandoom, fii ak picc mi ngi tàllal ay laafam di naaw, loolu Yàlla bu mu dañ. Kii itam bokk na ci xasaayid yim mujj a bind.
Bind ko àllarba.
Bind ko àllarba.
Dimanche mu génn àdduna.
Mu génn àdduna.
Est-ce que
Waaw, kon nga xam ne góor gi itam ca dëgg-dëgg ku jébbaloon Yàlla boppam la. Te itam li ko Yàlla defal yépp, nit ñi sopp ko, naw ko, cër bu nekk ñu jox ko ko te mu yeyoo ko, moom mosu ci gis dara. Fu mu toll mi ngi jàpp ne daal simple jaam la. Xale bi gën a ñëw sax bu ñëwee, bu gën a tuuti bu ñëwee dana ko nag ma ñaanal.
Est-ce que
Doylu xeebul kenn. Waxtu julli su ma saana jot itam képp ku fa nekk rek doy nga ko ci jiite ko.
Est-ce que
Waaw, ak cëram ak garaatam, ñun sax dañ daan daw dina but ndax bañ ko jiite.
Est-ce que
Waaye moom ku fa nekk rek bu waxtu jotee mu ne la ndax yaa ngeen jàpp, nga ne ko waaw, mun a doxal ñu julli.
Est-ce que
Waaw, et noonu fa tabarakallahu danaa ci yokk benn xasida tuuti rek boo xamante ni bi itam wane rek ne kii mi ngi ko def jagsaaw.
Waaw. Jag saaw.
Bi ñu gàmmoo ba am fa 15 fan, tolloog la 28 ci mois de juin wala boog juillet, bis bañ fay jógee di agsi war a ñëw Dakar pour muy seet si docteuram.
Waaw.
Te boobu dara jotu ko fa tabarakallah.
Waaw.
Waaw, ci la def bayit yi.
Moom da doon bind rek, da doon bind rek.
Da doon bind rek.
Est-ce que Chaque jour mu ngi bind.
Da doon bind rek. Chaque jour, chaque jour, amul dana da nga tëdd ba guddi sax mu yeelu la nga ñëw mën a la indil kayit ak bindukaay di la dicté ngay bind.
Bind benn xasida.
Waaw.
Est-ce que Bii ci jag saaw la woon.
Mosul noppalu. Bii jag saaw la ko defee le 28. Ñu ngi fa départ war a jëm si Dakar. Mu ne ana bil baabi jitu rabbi gariban waltufan anta lil garibi qaribu. Ana man Abdul Aziz bil baabi, maa ngi ci bunt bi yow Yàlla, maa ngi taxaw ci sa bunt.
Jiitu dikk naa gariban di aju di ko tumuranke. Waaw, di ko tumuranke.
Keroog la gëj jag saw.
Keroog la gëj jag saw. Waaw.
Est-ce que
Mu ne nag waltufan, Yàlla na nga ñeewante yow Yàlla. Anta yow qaribun, yaay ki jegeñ lool lil garibi ñeel képp ku tumuranke. Ku tumuranke ba agsi ci yow, tumurankeem jeex na. Wa bi Taaha kun bi latifan mujiban anta rabbun li kulli daain mujibu. Mu ne maa ngi lay ñaan kun, Yàlla na nga nekk yow Yàlla bii latifan di aji ñeewantu lool bii ci man. Mujiban itam Yàlla na nga wuyu lépp lu ma la ñaan bi Taaha ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anta yow rabbun boroom nga, mujibun bu di aji wuyu li kulli daain ñeel képp ku la woo. Rabbi wastur waltuf bi abdin daifin rajiya lutfi jaa wa huwa yatuubu. Rabbi yow sama boroom wastur, Yàlla nag ma sàng mbalaanum sutura. Waltuf Yàlla nag ma, Yàlla na nga ñeewant bi abdin daifin ci jaam bu néew doole lool, bu taqul dara, mënul dara, muy Abdul Aziz. Rajiyal lutfi, waaye nag la ko doy yóbbal ci tukki bii muy tukki mooy yaakaar na sa ñeewant lool, yaakaar na sa yërmande.
Subhanallah.
Jaa wa huwa yatuubu, mi ngi taxaw tey ci sa bunt te li ko indi du dara lu dul rek tuub, tuubaaleel jaam ñépp.
Est-ce que aw Yàlla na ko Yàlla nangoo waay.
Rabbi inni madattu yaa i wa daali raajiyan afwakum alayya fa tuubu. Mu ne ko yow Yàlla rabbi, yow sama borom, inni nekk man Abdul Aziz, madattu tàllal naa yaa i wa daali, sama loxo tàllal naa ko. Raajiyan afwakum di yaakaar lool sa ñeewant ak sa njéggal, alayya fa tuubu. Kon yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal lépp loo xamante ne bii bëgg naa nga jéggal ma ko.
Est-ce que gëj jak saw, waaw.
Wa bi Taaha, Keroog la fa gëj. Des na tuuti rek.
Waaw, waaw.
Mu ne wa bi Taaha wa bibnihi kun mugiithan yaa ilahi bina fa anta alxasibu. Kon maa ngi lay ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak doomam ji Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, yow Yàlla, Yàlla nag ma xettali. Waaw, yow yaay ki nga xam ne daal ku ñëw ci sa bunt sàkku njéggal, doy nga sëkk ci defal ko lam bëgg. Zaara magnaaka dal ubaydu daifu mustajiran man amakum laa yaxiibu. Yow Yàlla, man Abdul Aziz maa ngi nii ñëw di ziyaara sa bunt, di ziyaara sa kër, dégg nga, di la bàyyi xel lool. Man mii sa jaam bu lottu bi di sàkku nag su ma ñëwee Yàlla ma fat. Te xam naa ne man Yàlla, Abdul Aziz, man xam naa ne yow Yàlla, képp ku jublu sa bunt, yaakaaram du tas.
Est-ce que
Kon boog xud bi aydil ibaadi rabbi jamian axda atfin ya rabbi anta tabibu. Yow Yàlla, sa jaam yaa ngi ni ñoom ñëpp a ngi jaaxle. Ñoom ñëpp Yàlla na nga jàpp ci seen loxo, wommat leen ñoom ñëpp. Te jàppin wa sax Yàlla bu mu nekk jàppin wu dëgër, Yàlla na nga ko dekk jàppin wu nooy, wu ànd ak yërmande, wu ñeewantu loolu, wommat leen ba ñu agsi ci li ñu bëgg. Ndax yow yaay docteur bi nga xam ne yaa mën a faj jàngoro yi.
Est-ce que
Wa salaatun ala raufi rahimi minka dawaaman wa alihi ya raqibu. Sa mucc ak sa julli Yàlla bu mu dañ mukk, Yàlla boo dañ mukk di ko sotti ci sa soppe bi nga xam ne yaa dem ba wax ne xol ba lépp yërmande la mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak waa këram. Yow mi nga xam ne bii yaay fuglu jaam bi, lépp lu jaam mën a nekk rek xam nga ko. Kii itam bokk na ci.
Kii de tàggu bu doy waar la kon. Kii moom doy na kéemaan trop. Kii moom ku fëgg ci buntu borom bi moom tubarkalla. Cheikh, xam nga ñun nag fii sëñ Mokhtar, suñu diggante maanaam ak moom daanaka Hadj Mansour Mbaye moo ci dox moom. Naka jekk lépp lu mu fi soxla, muy rajo muy télé, mooy Mansour. Moom sax ne na ma ci gémmiñam 57 ba léegi mosu tàggoog moom. Moo tax Mansour Mbaye dama tàllal sama micro mu def témoignage ci Hadj Abdou Aziz Sy.
Danañ ci kontaan lool fa tabarakallah.
Hadj Mansour.
1957 nag bu mu jëlee xilaafa gi ba bi muy dem barzaq, li ma tàggoog moom barewul, xanaa mu tukki. Babacar li may tënk ci moom mooy ku bëgg Yàlla. Li may tënk ci moom mooy Babacar ku sopp Rasulullahi la. Li may tënk ci moom Babacar mooy ku sopp Cheikh Sidi Ahmed Tijane la. Li may tënk ci moom mooy bëggoon na jullit yépp. Babacar xaw ma ndax seetlu nga ko wala seetlu woo ko. Fu mu waxtaane tudd baayam day wax Cheikh Sidi El Hadji Malick. Bu dee Xaadim Rasul day wax sama baay Xaadim Rasul, pour rekk def bànneex ci xolu jullit yi. Babacar moom ci boppam teew naa mu togg ay reer, jiitle ay ote, nu wuti kër Cheikh Talla Bouya mi xam ne boobu mooy xalifa Cheikh Saadul Abi. Babacar xam nga ni it moom Seydina Issa noo dëkkoon, ndax seen kër yi soriyaatul woon ci Gueule Tapée. Babacar teewe naa Babacar mu togglu ay reer ni tey maa ngi nuyu sama mag Seydina Issa Laye. Babacar Alhaji Abdoul Aziz wóllëre li mu ci mënoon Babacar kenn mënu ko.
Toppatoo mbokk li mu ci mënoon Babacar kenn mënu ko. Feebaram ak yaramam wu naqari loolu nag julli jumaa bokk ci, julli ca jàkka ja bokk ci, wasifa bokk ci. Babacar Alxaaji Abdul Aziz daal kuy wax ay mbiram ci dëgg-dëgg yaakaar naa ni fi la nuy fanaan. Waaye daal Babacar sama baay nettali na ma ca sama baay Babacar Alxaaji Abdul Aziz wax na ko, Sidi Boubacar daan na ko wax, Alxaaji Mansour ni Cheikh Sidi Alxaaji Malick joxoon na ko cër bu xam ne joxu ko kenn, ndax woon a Kajoor ak Jolof ak Waalo, yëkkati loxo ndey jooram boobu bu sell boobu ci zawiya boobu mu tëdd, ni leen sama loxo bi li tax ma yëkkati ko, Amadou Mbaye Maodo képp ku ko laal man nga laal. Sama baay nag nee na ma am na benn bés ne muy defal Cheikh Sidi Alxaaji Malick muy jàpp, ne di ko defal ba Cheikh Sidi Alxaaji Malick di raxas ay loxoom ba pare am lu yëngu, ne sama baay ne Cheikh Sidi Alxaaji Malick ni ko Amadou Mbaye loolu lan la? Mu ni ko Abdou Aziz la, daf fi ñëw ànd ak sëriñam, moo doon yëngu léegi, xam naa daf la bëggoon nuyu fekk ngay jàpp. Ne nu bàyyi Abdoul Aziz Diall, mooy Alxaaji Abdoul Aziz xalif bi, yal na Yàlla yokk leeram. Ne sama baay ne Cheikh Sidi Alxaaji Malick ni ko Amadou, mu ni ko si, mu ni ko Amadou, mu ni ko si, mu ni ko Amadou, mu ni ko si, mu ni ko li ma bëgg ci tariixa bi ak ci diine gi ak ci mbokk gi, bu sama xiiban boobu màggee yooyu yëpp dana ko bottali.
Est-ce que jërëjëf Hadj Mansour. Sëñ Mokhtar, xam nga ñëw nga fi aussi télévision ñu enregistré la yaa ak sëñ Maodo, ngeen wax maanaam li ñu doon oowee dernière recommandation yi sëriñ bi, loolu nu mu demee woon?
Sëñ Babacar, góor gi fa tabarakallahu mosul nekk koo xam ne kii daf naan rek dama war a toog ittewoo sama bopp, mais moom jàpp na ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man lam yahtamma bi umuuril muslimina fa laysa minhum, képp koo xam ne kii mbirum jullit ñi itteelu la, sooy woote ak bokk ci ñoom yaa ko wooteel sa bopp waaye bokkuloo ci. Loolu moo tax moom mosul toog mukk yëg ne rek war na jàpp njàmburam ci dara. Nit ñi sax daanañ dem bay wax ne xëy na xale yi ñoo koy waxloo, waaye moom ñun tuuti nañ ci di ko waxloo. La mu xam xamuñu ko, fa gis-gisam àgg ñun tuuti nañ ci, tuuti nañ sax ci xam ko. Ndax mbooleem problème buy yëngu ci àdduna góor gi am na ci xalaat. Waaw, affaire problème mu Sierra Leone, problème mu Zaïre, problème mu Bosnie, problème mu Palestine, Yasser Arafat daf ko daan laajte jamono bu nekk fan la toll, dégg nga, ba mbir maa ngay wàññeeku, lépp Babacar góor gi daf ko daan bàyyi xel.
Est-ce que
Waaw, dem na ba wax ne ma Maxtaar, ci jamono yu mujj yi de bu ma ko sama kàttan mayoon, sama wér may ma ko, jaral na ma ma jaar fi ma war a jaar ba mën a taseeg mboolem président africain yi waxtaan ak ñoom ndax Yàlla delloo si jàmm ci Afrique.
Alhamdulillah.
Kooku bokk na ci xalaatam.
Est-ce que
Moo tax itam problème mu réew mi jamono bu yëgee ne war na yëkkati kàddu rek, dana ko yëkkati jëme ko ci jaami Yàlla yi, dig fàttali leen digali Yàlla. Waaw, loolu moo tax ba defe naa ne li ñu yore ci ay discours yoo xam ne bii moo ñu ko dicté ñu bind ko, ëpp na 100, ëpp na 200, ëpp na 300.
Est-ce que
Te lépp ñi ngi ñaan Yàlla ci kanam Yàlla mën ñu koo may bañ mën koo dajale, traduire ko, ñëpp mën ko jariñoo incha allah.
waaw, ngeen imprimé ko, voilà. Alhamdulillah, incha allah, incha allah.
Kooku liggéey la boo xam ne mi ngi ci suñu kanam, Yàlla ñu ci Yàlla boole dimbale incha allah.
Waaw.
Lii may bëgg a wax nii bokk na ci yi nga xamante ne bi bokk na ci yi mujj dénkaane. Mu ne kii nii leetar la boo xam ne moo ko bind ci gàmmu zawiya bi nga xam ne moo weesu 96, teg ko ci loxol alxaaji Rawxaan pour mu jàng ko. Mu jàng ko, bokk na ci lam cay digle moo dina yéen jaami Yàlla yépp maa ngi leen di dénk comme ni may dénk sama bopp, ñu am principe bu tolérance ci wàllu diine.
Wàllu diine, tolérance, waaw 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 waaw.
Waaw, tolérance. Ñun ñi nga xam ne bii ñoo bokk diine ci baatu laa ilaha illallah mooy buum gu mag gi nga xam ne moo ñu takke. Ñoo bokk benn xibla bu ñuy jublu, ñoo bokk baatu allahu akbar, ñoo bokk baatu assalaamu aleykum, ñoo bokk kaamil bu ñuy jàng, ñoo bokk benn yonent.
Est-ce que waaw waaw, comme tijaan yeeg murid yeeg laayeen yeeg xaadir ñëpp ànd nekk benn,
Kon lan moo war a dox suñu diggante? Tijaan yeeg murid yeeg xaadir yeeg laayeen yeeg ñi nga xam ne amuñu tariqaak ñëpp war a ànd nekk benn.
ñëpp nekk, waaw waaw, Ibadu Rahmaan.
Mu ne maa ngi leen di ñaan itam ngeen bàyyi tariqa yi ngeen jàpp, fas yéene ko def ngànnaay ku ci nekk di ko xeexe sa morom.
Est-ce que
Waaw. Wa adam ittixaadi turuqi suufiyati aslihatan yuqaatilu biha baaduna al baad. Maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi loolu. Maa ngi leen di xamal ne nitu Yàlla yi doon sos tariqa yi, sosuñu ko woon pour ku nekk def ko arme, def ko jaasi di ko dóor sa morom.
mukk mukk.
Loolu taxuñu. Maam Cheikh Al Hadj Malick wax na ci, nee na tafaadulu turqin wal jidaalu xadiithuhum ka an lam yaji nahyun li daaka garibu. Ñi ngi toll ci jamono boo xam ne bàyyi moo wax lii de, dem nañoo dem a dem ba ku ci nekk lay sa itte, da ngay dem a dem sax ba fàtte julli, dama dem ba fàtte jàng Alxuraan, lay sa itte yépp maa la gën tariqa.
Est-ce que est-ce que
Maa la gën tariqa. Daana wax ne boo taseeg nit ne ko assalaamu aleykum, mu ne la wa aleykum salaam, la ca topp ban tariqa nga bokk, nee na xëccal sa loxo te xam ne seytaane ñëw na. Waaw, loolu moo tax mu ne wal jidaalu xadiisuhum, seen waxtaan yépp mooy dàgge. Waaw, dàgge rek, werante werante. Ka an lam yaji nahyun li daaka garibu, mel ne lii kenn mësu koo tere ci diine. Kooku baayam wax na ko. Moom mu wax ci beneen téereem bu ñuy wax Zaadul Mushammir ila xadratil malikil muqtadir ne maa ngi leen di xamal ne daal pas-pasu diine ak buumu diine moo gën a yaatu pas-pasu tariqa. Al muminuuna kulluhum ixwaanu. Moom góor gi Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz moo wax loolu. Mu ne fal muminuuna kulluhum ixwaanu. Mboolem jullit yi yëpp yëpp yëpp, ya ca Sénégal, ya ca Japon, ya ca Zaïre, ya ca Bosnie, ya ca Makka, ya ca Chine, fu jullit mën a nekk di wax baatu laa ilaha illallah, mbokkam mooy jullit. Laa yambagi baynahum udwaanu. Kon bokk noonoo ak bañante ak xeex ak reyante jaaduwul ci seen diggante. Loolu bokk na ci message boobu mu sànni woon, recommandation yi nga xamante ne bi waxoon na ko. Et fa tabarakallahu, bii nga xamante ne bii itam et mooy bi ñu mujjoon a jàng, yaakaar naa ne ñun ñëpp déglu woon nañ ko. Am na ci ay problème yu bari yoo xam ne bii góor gi débattre na ko. Nga xam ne moom tëjuwul woon ci biir néegam rek fàtte àdduna bi, mais yëg na ne lii ay mbir la yoo xam ne réew mu mu tasaaroo mën na gàllankoor jaam ñi ba duñ war a àgg fañ war a jëm. Mu ne kon mbokk maa ngi leen koy moytandikuloo, ndax bu ëllëgee ñu teeri ci kanamu Yàlla, teeri boo xam ne bii dana am, danañ mën a gërëmante. Te nag njiit dafa am responsabilité, ndax ñi la jiite boo leen waxul, wax leen li nga leen war a wax, bu yowmal qiyaama Yàlla daf lay taxawal ñi la toppoon. Id tabarra alladina tubiu min alladina tabacu wa ra'aw aladaba wa taqataat bihim al asbaab. Loolu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz daf ko daan boole ci ay tawassulaatam. Daana wax ne yow Yàlla, Yàlla boo ma fi bàyyi mukk ma nekk fi te li ma war a wax du ma ko wax. Ndax bu fekkee daana wax ne bu fekkente ne diine moo ñu fal, ñun ñëpp ñuy woote xam-xam, di woote ak doomu soxna, di woote ak cëriñ, ba noppi li ñu gis te jaaduwul ci nit ñi ñu war leen koo wax, ñu noppi ngir bëgg am la ca seeni poche, yaakaar na bu ñu leen ko waxee dootuñ jox addiya. Daana wax ne boobu responsabilité Abdoul Aziz attanu ko. Ba tax na guddi muy bëccëg, wallahi daana toog ba 3 heures du matin ci guddi wala 4 heures, mu woolu ma, ma ñëw, mu ne ma indil kayit ak bindukaay. Am na ci discours yoo xam ne jàng nañ ko ci zaawiya moom Cheikh El Hadj Malick, ci waxtu woowu la ko dicté ñu bind ko. Waaw, kon boo nga xam ne kooku musul dañ. Fa tabarakallahu, fii li ma fii lim tuuti rek di ko fàttali, daana wax ne mabdawul amri bil maaruf wa nahyi anil munkar war nañ ko bàyyi xel. Te mooy lan? Képp ku gis lu baax loo war a digle, na nga ko digle. Képp ku gis lu bon loo xam ne bii soo ko bàyyee dana yàq société bi, ndax bato la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci bokk nekk. Ku sàggan ba gis ko yàq nga bàyyi ko, su bato bi labee itam ñëppay bokk lab ak suñuy bien. Moo tax mu ne mabdawul amri bil maaruf wa nahyi anil munkar war nañ koo toppatoo bu baax a baax, ñëpp bokk ci taxaw. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la ta'murunna bil maaruf wala tanhawunna anil munkar. Il faut da ngeen digle lu baax, wala tanhawunna anil munkar, il faut da ngeen tere lu bon. Aw la yushikanna allahu an yab'atha alaykum iqaban thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Su ngeen ko deful nag, tuuti rek moo ci des, Yàlla yónnee ci wàccee ci seen kaw mbugal moo xam ne dana metti lool ba lépp lu ngeen ko ñaan dootu leen wuyu. Daana wax itam ne ma min qawmin, yonent bi moo ko wax, amilu bil maasi wa fihim man yaqdiru an yunkira alayhim falam yafaalu illa yushiku an yaummahum allahu bi adabin min indihi. Na leen wóor ne amul wenn xeet, amul benn société boo xam ne lu bon dana fa tasaaroo, mooy Yàlla dana fa tasaaroo, te am ñu fa nekk war a mën a wax benn, ñu jëfandikoo seen doole wala ñu jëfandikoo seen làmmiñ wala boog seen xol, ñu war a mën a wax te waxuñu, lu dul nga xam ne su mbugal ma dee ñëw, ka defoon nag ka deful ñëpp la ko Yàlla boole. Nee na loolu moo taxoon moom mënul noppi. Moo tax nag mu ne kon am na yoo xamante ne bi tas na ci réew mi, sëriñ seek ñi yore doole jeeg ñëpp war nañoo ànd bokk waxtaan ci seen biir, seet ba xam nan lañ ciy xettale nit ñi.
Loolu moo doon recommandation yi kon loolu moo ko waral.
Moo doon recommandation yi, moo ko waraloon.
Alhamdulilah. Sëñ Matar amuloo morom, li gërëm di la sant. Moo tax ma bëgg sax tey ñu ànd ak góor gi muy ñaan rek ñu jeexal émission bi. Sëñ Matar Kebe Kebe, alhamdulilah, alhamdulilah.
Jërëjëf Diagne, jërëjëf Diagne, alhamdulilah, jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf Diagne, jërëjëf Diagne, jërëjëf Diagne.
Badara Badara, góor gi ñaan ñu jeexal. Alhamdulilah, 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 alhamdulilah.
Lañ Yàlla boole dimbale.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Yéen tam ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen taxawaay. Yal na leen Yàlla boole jàppale.
Góor gaa ngi ñaan sax incha allah.
Kontaan nañu, alhamdulilah, jërëjëf, alhamdulilah, alhamdulilah.
Badara Ndiir, Badara Ndiir.
وعبد.
نجل عثمان الذي انتشرت به طريقته يا حبذا الوزن.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم.
الله أكبر لا كبير سواه، جلت محامده وعز ثناه، هادي العباد إلى صناع عرفانه، لولا التفضل ما اهتدوا لسناه. ملك الملوك وحكمه في خلقه ماد فلا حكم يرى لسواه، وهو السلام ولم يزل متقدسا ذاتا ووصفا في كمال غناه. سبحانه القدوس في حضراته عن كل ما لا ينبغي لعلاه. يا حي يا قيوم يا من كلما ندعو، يا حي يا حي يا قيوم يا من كلما ناداه مضطر أجاب دعاه. أنت الجليل الفرد والصمد الذي يعطي الذي يدعو كل مناه. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي يا ربه، اكشف كروب المسلمين جميعهم وأغثهم منا بنصرك يا رب، واكبر مصر الكيد واردد كيده في ناره ويلاه ما أرداه. وعلى حبيبك من سرى في ليلة لعلاه فابتاج لولا نسراه. أزكى الصلاة مع السلام المرتضى ما عنا مشتاق إلى مثواه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق. اللهم صل على سيدنا محمد الناصر الحق بالحق. اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد والأراضين والسماوات وما فيهما، وتناسب قدره ومقداره العظيم عندك يا أرحم الراحمين. تصلح بها شؤوننا الدنيوية والأخروية، وتيسر لنا بها جميع مطالبنا الدنيوية والأخروية، وتطيل بها أعمارنا، وتفتح لنا بها أبواب الأرزاق والخيرات والبركات، وتشفي بها أمراضنا ما ظهر منها وما بطن، شفاء تاما لا يغادر سقما ولا ألما ولا ضررا ولا جفاء، وترحمنا بها، وتغفر لنا بها ذنوبنا، وتستر بها عيوبنا، وترحم بها موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين، وتأخذ بها بأيدينا وأيدي المسلمين أجمعين في مشارق الأرض ومغاربها أخذ العطف والحنان. اللهم إنا نستغفرك لما تبنا إليك منه ثم عدنا فيه، ونستغفرك لما وعدناك من أنفسنا ثم أخلفناك فيه، ونستغفرك لما أردنا به وجهك فخالطنا فيها ما ليس لك، ونستغفرك ونستغفر الله نستغفرك لما أنعمت به علينا فتقوينا بها على معاصيك، ونستغفر الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم لكل ذنب أذنبناه، ولكل معصية ارتكبناها، ولكل ذنب أحاط به علم الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، فاغفر لنا ذنوبنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا من الفائزين المفلحين لا من الخائبين الخاسرين. ربنا اغفر لنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل الذين الهاشمي الأبطحي المكي القرشي المدني سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، صلاة تعيذنا بها من سوء الخاتمة وسوء المنقلب وكآبة المنظر في المال والأهل والأولاد وقصر العمر وموت الفجأة وميتة السوء وسكتة القلب وسيء الأدواء والداء الأطال والأمراض المخوفة الفتاكة ما تبرأ منها وما لا تبرأ، ما نعلم منها وما لا نعلم، وسوء الظن بك وبعبادك والوساوس والخواطر الشيطانية والشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب والآثام والمعاصي المعوقة للعبد عن الوصول إلى مولاه والمرض والموت في السفر والكوارث الجوية والبرية والبحرية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية ومصاحبة ألطافك الخفية في جميع تقلباتنا في السر والعلانية بمهد فضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم بحق البسملة وبائها وحروفها ونقطها وكلماتها، وبحق القرآن كله وحروفه وكلماته، وبحق السور وأوائل السور وأواخرها، وبحق الفاتحة، وبحق الاستغفار، وبحق الهيللة، وبحق جوهرة الكمال، وبحق آخر سورة اليقين وبحق سورة الإخلاص، وبحق المعوذتين، نعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ومن شرور هذه السنة وشهورها وأيامها ولياليها ونهارها، ومن شر كل ما يؤكل فيها، من كل ما يؤكل فيها حضرا أو سفرا، ليلا أو نهارا، صباحا أو مساء، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ما أجرأنا على قرع بابك إلا ما قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم، وقولك لنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. ولهذا مددنا إليك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا أحكم الحكماء، يا لطيف يا سلام يا حفيظ يا كافي، مددنا إليك أكوف الضراعة والابتهال، وأنت تعلم حوائجنا ما ظهر منها وما بطن، فاقضها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعطنا سؤلنا ولا تردنا خائبين. اللهم أتمم لنا الأمنيات والآمال والنذور وآخر لنا الآجال. اللهم أتمم لنا الأمنيات والنذور والآمال وآخر لنا الآجال. اللهم أتمم لنا الأمنيات والنذور والآمال وآخر لنا الآجال برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخير والتيسير والتوفيق والقبول والسعادة والنجاح والفلاح، وتغلق بها عنا أبواب الشر والمضرة والهلاك والخسارة والندامة والضيق والفقر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد منا وعليك التكلان.
ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. اللهم أسبل علينا سحائب الرحمة والعفو والغفران والرضوان. اللهم بارك لنا في الخريف واجعله خريفا مباركا شاملا البلاد والزروع والدروع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل هذا الاجتماع في بيتك الكريم هذا آخر اجتماع برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.